Coordination bu association de presse bi nag nee na ñu ngay regretter situation bi ni mu taxawee nii ak nguurug Sénégal ni mu taxawee, ndax dafa mel ni kon amul genn jéego gu mu teg ngir fésal ni kon bëgg nañu toog waxtaan. Ñoom loolu la ñu sàkku ak autorités yi yees yi ngir nag ñu mën a toog waxtaan, dialoguer ngir ut solution, ndax nguur gi fii nekk nii amul benn consultation, benn concertation bu nga xam ne daanaka entamé nañ ko ngir nag mën a relancer li ñuy woowee normalisation du secteur nga xam ne ñu ngi ci ay jafe-jafe. Nag CAP nee na matukaay yi ñu jël nii daanaka ngir jubbanti joyanti fi ñu toll nii ak ni ñu koy doxalee nii jéggi na dayo ci métier tasum xibaar yi, ndax gàllankoor yeex jonkalonk yi ñu ngi koy gis. En tout cas ñoom ci boppam noonee la ñu ko gisee, ñàkk te taxawuk gouvernement bi ngir ut ak saafara, toog waxtaan. Loolee doon na leen metti ñoom waa CAP.
Waaw, jërëjëf sëñ Mambay. Ah Mambay, man de yëf yi daf ma wax bettul nag. Su ma doon wax sama xalaat, gouvernement bi toog nii, seen diggante ak presse wala bu ñu tëjee seen buntu bañ a recevoir patronat presse bi, man kat du ma bett, parce que dañu naan lu feeñ ci sëy rek nuyoo na sa njëlbeen dañ ko fayut. Mambay, boo fàttalikoo ñii bi ñuy wut nguur, je crois que agression yi presse am, bu ñu waxantee dëgg rek, venant de Pastef, venant de ñi ko jiite. Ah man de mosuma gis parti opposition bu doxalee noonu jëmale ko ci taskatu xibaar yi. Bu ñu ko gisee man ñu wax ma ko rek. Dem ba sel jël sax ay micro journaliste di ko sànni, dem ba jël ay micro journaliste di ko sànni ci ay rencontre. Nga boycotté presse bi depuis affaire 94 milliards éclaté ba tey, da ngay diviser presse bi, ñii ngay wax ak doo wax ak ñee. Ah ku acci mbaar mi nag doo bëgg ku teen, ku làq ci ronal bi doo bëgg kuy ronu. Xëy na am na lu ñu nëbb moom moo tax. Léegi moo tax man bi ñu faloo ñoom li lépp di am bettu ma, mais nag nañ def attention. Xam nga presse, c'est un enjeu de souveraineté, de stabilité même dans un pays. Sànq maa ngi koy wax ci nasaraan, boo demee Amérique dañu naan Patriot Act, mooy bu état Amérique soxlaa presse bi sax daanaka entre guillemets dañ koy mobiliser, parce que am na loo xam ne du ko sañati pour défendre li Américains yi di tuddee national vital interest, seen intérêt national ñoom. Dégg nga, bu taxawee presse bi dafay jouer sax partition am. Amérique même buy déclarer guerre réew sax, presse bi dafay jouer partition am. Xam nga lu ma bëgg a wax foofu, Mambay? Da ngay xool tey réew mi am pétrole comme tey am gaz, manipulation yu bëri, champ de manipulation lañ nekk. Xam nga moo am ay guerre numérique ak yëpp, am ay guerre géopolitique yoo xam ne nii Russie ak ñëpp a ngi fi. Mais tey boo jéemee ndërmel presse nationale bi nii bu Sénégalais yi, ah Mambay, ay privé internationaux mun na ñëw investir fii ci presse bi. Coow la mel noonu daa ko dégg ci nguuru Ablaye Wade. Ah mën na nekk daa nga ko dégg ci nguuru Ablaye Wade, xam nga. Mais Bolloré amul luñ ko joxoñ baaraamu tuuma ne dafa financé campagne yu Guinée ak Togo ay candidats.
Ñu ngi ko si doon tudd.
Yaa koy fàttali, est-ce que voilà yu mel noonu, xam nga bu ñu koy exclure souvent te bu boobaa dina dem ba ñoom ñii nii li ñu mënal ci suñu presse bi duñ ko mënal ñooñu, parce que ñooñu am na ay bànqaas yu mag yu nekk seen ginnaaw. Moo tax nañ def attention. Waaw, vraiment, voilà, merci.
Ñu ba tey ñoom waa CAP nee nañu nag ñu ngi jël à témoin opinion publique nationale, internationale, waaye it organisation internationale de défense de la liberté de la presse ngir ñu xippi seen i gët di xool fitna gi nga xam ne nguur gi mu ngi koy teg daanaka taskatu xibaar yi ak seen métier bi. Ñu des ba tey ci wàllum xëy mi ak risque yi nga xam ne daanaka moo tegu ci kanamu secteur hôtellerie ak restauration, ndax nag liggéey ba tax ko demee noonu, 100 boo jël 70 ya daan dem dematuñu di fréquenter bërëb yooyee. Loolee jaaxal na lool président ba association des professionnels de l'hôtellerie et de la restauration, Pape Béranger Ngom, bokk ci conseil national du tourisme. Nee na secteur la bu nga xam ne ni daanaka ñu ngi ci ay jafe-jafe te soo moytuwul lu ci bari dana tëj. Waxtaan la seeg ak Simon Pierre Faye.
Soo ko laajee nan la secteur hôtellerie ak restauration di doxee ci jamono ji, Pape Béranger Ngom amu ci sikki sàkk.
Hôtel yi ñàkk fréquentation bi day gën a di gën di sooxe, di gën di bari. Tey boo demee ci restaurant yi à midi, doo fa gis sax ay ñaar ñetti nit. Fa nga daan gis 100 personnes, tey 20 personnes nga fay gis.
Moom mi jiite professionnel yi liggéey ci wàllu hôtel wala restaurant ne lii yëpp pandémie Covid 19 bi fi jaar moo ko waral ak tension politique yi fi mujjee am tax ba touristes yi ñëwatuñu lu bëri ci biir réew mi. Waaye ca wet ga, kilifa yu bees yi nekk ci bopp réew mi waxuñu nit yi lu mën a dalal seen xel.
Yenn propos yi, c'est pas des propos rassurants. Bokk na ci li waral réticence bi ba nit ñi dematuñu ci hôtel yi ak restaurant yi. Bu continuer nii, restaurant yi ak hôtel yi dinañ mettre la clé derrière la porte. Bu boobaa nag état dafay lajj.
Bu weesoo charge fixe yi, politique fiscale bi gouvernement bi bëgg a doxale ne mën na gaañ hôtel yi ak restaurant yi.
Ngay affaiblir ñi nga xamante ne c'est les créateurs d'emploi. Wax dëgg Yàlla, ñooñu boo leen étrangler ci impôt, Étrangler leen ci ay fiscalité, taxer leen loo xamante ne tey mënuñu koo fay, mais loolu ça pose problème.
Yegguñu nag fu ñuy tëjee ba ay nit war cee ñàkk seeni liggéey, waaye ne bu moytuwul chômage dina bëri. Bu ñu sukkandikoo ci Pape Béranger Ngom, bokk tam ci Conseil national du tourisme, moom jàpp na ne kilifa yi dañoo war a jàppale secteur bi ba hôtel yeeg restaurant yi bañ a nërmeelu.
Voici Trafic News.
Dembeex dikk bi, Aba Diatta, Muntaga, Papale, kan moo nekk ci ligne bi? Trafic News, kan moo nekk ci ligne bi? Wala sama gars yi dafa mel ni déggantewuñu. Dembeex dikk bi ci biir jotaay xibaar la bokk. Aba Diatta la, Papale wala Muntaga?
Bay Muntaga la.
Voilà, Muntaga, maa ngi lay nuyu. Foo tollu jamono ji ak circulation bi nu mu demee?
Voilà, merci beaucoup. Jàpp jamono ji amul benn difficulté pour yéen ñi nga bëgg a xam ne que yéen dëgg ma nga xam rek moom moo di rond point bi échangeur bu Cambérène, dans les deux sens, dans tous les sens dégagé pour le moment, pas de souci. Naka noonu même situation pour yéen ñi nga xam ne yéen a bëgg a jël fi nga xam rek moom moo di la sortie péage à ce niveau. Jàpp leen ni da ngeen di woyal seen progression ni mu leen neexee. Bu dee nag yéen ñi nga xam ne yéen a bàyyi ko du côté de Technopole, dama jël échangeur bi, jàpp leen ñaari sens yëpp c'est dégagé pour le moment. Nekk nag noonu nag bu ngeen ko dépassé, jàpp leen yéen a ngi dégmal fi nga xam rek moom moo di Patte d'Oie et environs. Foofee yëpp jàpp leen ni vous êtes obligé de lever le pied sur la pédale, daal di progresser ndànk ndànk. Rappelez aussi, tout à l'heure nous sommes passés du côté de l'échangeur de Technopole, nous y avons laissé quelques complications, à savoir oto yi bàyyi ko Guédiawaye wala Pikine jaaree ko fi nga xam rek moom moo di côté de Khourounar. Jàpp leen ni foofee yëpp da ngeen di patienté wala sax ngeen daal di wéyal seen progression ralenti. Bu dee nag de l'autre côté yéen ñi bàyyi ko fi nga xam rek moom moo di du côté de l'intersection de Buntu Pikine, jàpp leen ni ci kaw amul benn jafe-jafe, ça circule tranquillement, Mbaye Ndiaye.
C'était Trafic News.
Mu ngoog Simon Pierre Faye, secteur hôtellerie ak restauration, 70 % ci fréquentation bi dematuñu. Loolu fu mu jógee moom daanaka liggéey ba deen.
Oui, mooy peut-être luy confirmer yenn chiffres yoo xam ne déjà amoon nañ ko, te loolu également mooy confirmer situation délétère, morosité économique bi nga xam ne moom moo dab secteur yu bëri ci biir réew mi, restaurant ak hôtellerie. Restaurant ak hôtellerie sukkandiku également ci tourisme, te tourisme ba Béranger Ngom fàttali na ko sànq, jamonoy Covid bi dañ ne woon restez chez vous, frontières yëpp tëj, ñi amoon ay réservation bëggoon a ñëw Sénégal wala bëggoon a dem ci yeneen réew yëpp, ñoom ñu mujjee toog seeni biir réew. Et situation boobu traversé nañ ko presque au bout de une année. Après ci la koom gi xaw a jógaat tuuti tuuti tuuti, mais malheureusement ñun Sénégal ay situation dab ñu am coowal suñu biir yoo xam ne ay fant siro ci mbedd mi tax ba également ñu bëri toog bitim réew ne comme xamuñu lan mooy xew ca dëkk boobee, ñoom ñu ngi xeex seen biir, ñu ngi fant siro, ñun duñu dem ci réew moo xam ne dafa am ay. Loolu tamit bokk na ci li gënoon a gàllankoor secteur tourisme bi. Kon hôtel yi feesatuñu, restaurant yi nga xam ne ñoo nekk ci biir hôtel yi tamit feesatuñu, et même yenn restaurant yu mag yi nga xam ne ñu ngi fi. Parce que ñun nag, donte ñun ñu ngi Sénégal, ñun xam nañu restaurant. Am na ci ñenn ñoo xam ne ay borom barke lañu, am na ci ñoo xam ne également bëgg nañu di dem di féexlu, mais ci béréb yooyu la ñuy jëm. Mais malheureusement bu dee ñun kese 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 kese, yëf yi day xaw a métti. Du restaurant yu ndaw yi nga xam ne boo soxlaa añu 1000 francs wala 1500 wala 2500 nga dugg ci añ, mais ay restaurant la, ay béréb yoo xam ne yu bakkane la, nga xam ne mën nga faa lekke, mën nga faa féexlu, mën nga faa def yeneen ak yeneen ak yeneen. Et situation boobee bu naree continuer nii, surtout que ñun presse bi ñu ngi jàmbat pression fiscale nguur gu bees gi, mais pression fiscale boobee moo dab presque secteur yu bëri, moo dab établissement yu bëri, moo dab entreprise yu bëri ci jamono ji, parce que dañu ne comme xaalisu réew mi la, ku ci nekk da ngaa war a cotiser, kon la la war ci cotisation dee ko dugal. Et cotisation boobee, boo jëndee ceeb, man ma jënd dëwlin, grand Thierno jënd saabu, mais loolu yëpp également ñun dañ koy dajale, rawatina ci ay services yoo xam ne ay nit a fay dajale ñëw di sàkku yenn services yi. Services yooyee également lañ ca dépensé yëpp, kër ga war ca génne impôt. Kon ci tànk yooyu la état bi taxaw. Malheureusement nag situation bi defe na noo xam ne bu ñu sukkandikoo ci Pape Béranger Ngom, restaurant yi feesatuñu, hôtel yi feesatuñu. Et ñun kon li war a nekk suñu possibilité maintenant mooy soit ñu xool politique fiscale bi, wala boog ñun ñu développer suñu tourisme local, parce que am na ci ñoo xam ne ñu ngi commencé organiser wu déjà depuis quelques années, même bu dul tubaab yi nga xam ne ñooy jóge bitim réew, mais ñun ñi rek ñi nekk diggante Ndakaaru, nekk ci yenn gox yi, mais dañuy war a mën a dem ci yeneen i gox découvrir la fa nekk. Et tourisme boobee ñun dañ ko war a mën a développer, mais développement boobee également ci kaw situation économique boo xam ne du lor torop njaboot yi.
Parce que boo bëggee toog sa kër, lijjanti sa njaboot, mën a économiser comme ni koy tubaab yi di defee, économiser ba peut-être war a soxla un week-end ci weer wu ne nga dem fenn yow ak sa njaboot ak yooyu. Mais loolu tamit xaalis la bu la fekkee ci guuta koom, mais doo ko mën. Donc autant de paramètres yoo xam ne également jar na ñu toog vraiment waxtaane mbir mi, waa ñu bàyyi ci xel bu baax.
Beneen.